Maman, tax ma bëgg ñu waxtaan nag tey, waxtaan bu ma ñor la, ndax maman, man kër gi, wax dëgg Yàlla, def naa enquête, xool naa sama bopp, xool naa leen, xam naa lan mooy sama problème mu mariage. Parce que sëy dañ koo war a suuxat, sëy dafa war a am benn complicité. Mais yow ak sa jëkkër da ngeen am influence bu présente ci sama jabar, te man comme maay jëkkëram, il faut que ma jël sama responsabilité, parce que xam naa ne kër gi jàmm ji ma fi bëgg a am ak moom mënul nekk fi léegi yéen a ngi fi. Man Fatou Kiné, man maay jëkkëram, Fatou Kiné man la war a bégal, parce que bu Sénégal gi yëpp bégee te man béguma, amul njëriñ. Te xool naa ba xool fan ni man ak moom ñu ngi ci jàmm joo xamante ni su ma seetaanee tuuti, yow ak Père Ñing di ngeen di dugalaat seen loxo, te yéen seen loxo ci soos poobar la wala muy kaani, mais saful sukkar. Léegi nag kon maman, bu leen tiit, ndax nouvelle bi xam naa ne boo ko déggee dina la metti, ndax doo bëgg ma sori la, mais Yàlla dafa dogal ne maa ngi waxtaan ak benn bailleur, te sama jabar dama koy fas yéene jël ñu ànd dem toxu ji pour suñu appartement meublé bu bien, ma koy fay à la fin du mois, ñu nekk ci jàmm, di lekk lu ñu bëgg a lekk, di dem fi ñu bëgg a dem, maag sama jabar jàmm ji ñu am ñu continuer ko. Léegi nag li fi des ñu war ko fi dund ak yéen, lu ngeen ma laaj dinaa leen jox, dinaa la jox ngeen lekk, dinaa la jox ngeen naan, même su ma tukk, su ma demee sax ci beneen, su ma toxoo aussi noonu lay doon, du changer. Mais diggante bi daal dimbal leen ma maag sama jabar ñu juboo ba bu ñu toxu du ñu am benn problème te du ma am gàllankoor xëy Fatou Kiné di ci génnewaat xel. Je t'ai cherché une maison sur la route nationale Dakar, Bambey, Pout, Touba Toul, Louga et Saint-Louis. Am nga sa kër, ñu ngi la koy tabaxal, une maison de haute facture, une maison avec une architecture phénoménale, avec des marbres. Maman, mu wutal la kër gu mel noonu, yéen après mën ngeen dem tox, dootu leen loué. Ngir Yàlla bu leen ma seet si, toog leen seen kër. Bu ngeen ma nammee, xool leen oto yi romb, parce que ci route nationale laa leen wutal terrain. Maanaa la terrain te dama la koy tabaxal, et j'ai engagé un architecte et un ingénieur de bâtiment. Kon léegi maman, loolu daal laa la bëggoon wax pour nga bañ koo jëlee nara. Xam naa nag nara metti ndax bëggoo ma dem, waaye nga muñ ko rek. Ah, muñal muñal waaye maman, ah sama yaay nga.
Oh, scénarisé nga sa film ba pare, punkalum scénariste mooy yow.
Ah bon?
Waaw.
Fii de dina scénario man.
Yow yaay bind, yaay acteur, yaay caméraman.
Jox nga ma rôle Kébé de.
Déglu rek, yow li nga doon yépp dafa bari. Yaay monteur, yaay yooyu yépp. Man nag dara naqariw ma. Xanaa kay dama bég tey sant Yàlla comme am nga foo dugal Fatou Kiné. Waaw, gis nga boo mënee fen doo noppalu, waaye yow xam nga ni moos boo nee da ngay jël sa jabar yóbbu, alhamdulillahi rabbil alamin laa ci teg. Yow ak ñoo mën a sonne ci jàkkaarloog ñun rek, ñun ñoo la raw. Waaw, waaye bàyyi xel ne acteur boo gis ci film, fin ba day dee.
Coupé koy maman, li nga wax ni coupé rek lañ ciy teg, ndax action nga ba pare. Léegi maman, man film bi bu ma ko joué, man doon rek dama acteur bi, yow acteur, actrice nga, sa jëkkër acteur la, yéen ñaar ay acteurs principaux wu film bi ngeen, te yéen yéen ay bandit, yéen yéenay ñëw ñu jël protagoniste film ki ci film bi, ngeen jël ko teg ko ci chaise, électrocuté ko, lakk ko ba mu dee. Te loolu ngeen ma bëgg a def maag sama jabar. Man nag may acteur yooyu nga xamante ni dañuy xeex ba film bi jeex, ba film bi jeex, ñu dem climax, jàll résolution. Bu ñu yegsee ci résolution ba, man ak sama jabar ñu ànd lëngoo, may soox sama tànk damm, caméra yi jël ma, ma nekk un grand acteur.
Waaye yéen yéen band yooyu dañ leen di tëj ci cage, yóbbu leen fee ñu yóbbu segg yi. Xaw ma na leen di lekk, xaw ma nu leen def. Léegi daal maman, fii li ñu ci war a wax dafa bari, parce que yow maman surtout, man maa ngi doog a comprendre li tax paa ñi ngi mën a doxaana, li tax paa ñi ngi bari ay jabar ba dem di ko nëbb, parce que mère toog yend la too fanaanal too. Maman, toppatul sa jëkkër ji, parce que mbëggeel dañ koy suuxat. Li ma Fatou Kiné defal, royal ci moom. Fatou Kiné royukaay la, mën nga roy ci moom maman. Mais maman, yaa ngi ci xew yëpp, xew buñ la woo nga dem, xew buñ la woowul nga dem. Maman, boo déggee ni diw am na doom ca hôpital ba, dégg naa ngay dem di laaj sage-femme yi kan moo wasin te dëkk ci koñ. Xam nga loolu tamit c'est compliqué. Te maman, dégg naa bëgg dem mu jaay ci xewu bambara yi nga dugg yegg si rek naan leen ani soxoma, ani soxoma, ani soxoma. Ñun la léegi lu ci topp nga ne ah, ani soxoma rek laa ci xam. Léegi maman nag, booy wayaan ba dem ci xewu bambara, looy wax foofu? Ani soxoma soxwa goro zoro soro mu ñànk tag mu loolu tamit doxul. Léegi maman, li ma bëgg daal mooy sama diggante Kiné, dëgg Yàlla, wax ci jàmm rek. Waaw, wax ci jàmm rek. Dañuy fen ak yooyu yëpp mën ngeen di ko bañ a wax.
Waaw, man day xëy na fekkee damay wër xew yi, buñ ma woowee ma dem, ma mu dem, waaye du ma sàcc, du ma fen, maa téye sama làmmiñ te loxo bi it maa ko moom. Gudd gàtt nag, dama bëgg nga wax ma kañ ngay dem.
Man d'ici 2 jours damay dem.
Waxoo dëgg, dangay fen. Bu guddiwul woon léegi dangay gont fajar teel di nga quitté kër gi ànd ak Fatou Kiné ngeen génn.
Contrat bi moom buñ ko signé rek ma dem. Signé contrat bi rek.
Contrat ni ma ko jéppee su ko xamoon kii su ma ëmboon dinaa ko indiwaat muy noonu mburu mu tëmb ci ndox. Kii maa ko bañ mu naan te nag duma ko bàyyi noonu de. Ay am naa fu ma dugal sama jabar rek wóorul, parce que fi mu ne dafa fen ba takk Fatou Kiné. Li ma leer ba leer mooy fen na ba wut kër goo xam ne joxewul caution, joxewul dara, làmmiñ waa neex ba koo ko jox ko këram. Waaye man xam nga duma la bàyyi noonu, day yomb.
Awa, Awa.
Oui.
Eh, muy yéen. Cekkate. Wurel xale bu jonga maata cekkate. Wurel. Awa, xam nga lu waral ma woolaam sa daxin gi, sa wujj wi di mel ni daxin bu géejaan, ndax nit nite dof xamul dara. Te it jukkooy nit ki la gën jukkoo la gën fuuf. Nit ku ne na am nga noo koy tene, ndax dañ koo may nee na première njëkke. Waxuma ko sax na, dama dégg mu ni problème bu mu àndal lay wut. Ma déglu ko ba mu pare, wax naa ko na lu mel ni kajame lu ne yàq naa ko. Ma bëggoon na bu bis baa nga sol sa yére gunge ko. Yàlla mun la teg première njëkke la na te foo ko fekk xaw koo rey nga tanee ko ko.
Soda, dégg naa li nga wax bu baax, mais man est-ce que duma commencer ragal?
Man nga ragal ma?
Dama jombi de.
Ndax?
Soda, yow yaa toog fii naan ma Fatou dafa am xew pour man mu gunge ko, te man a yow ñu toog fii wax li ñuy wax, ngeen nañ def suñu coalition.
Génn Fatou.
Ànd génn Fatou ci kër gi.
Ba tey maa ngi ci.
Waaw, man nag dama nekk nit koo xamante nii lii laa xam, mais boo demee ba benn instant nga bëgg a def nii, damay reculer xool man kan laa àndal. Tey boo toogee fii ne ma Fatou dafa am xew, bëgg man ma bokk ci délégation am, daf may jaaxal. Benn waxuma ko, ñaar néew ma awal lii ak lii laay def, lu dul yow yaa ma ko wax, muy sama wujj ñu bokk jëkkër. Yow Fatou bu xew la, yow yaa ma ko war a yeggee yow. Ah déedéet, dinaa ñuul dinaa ñaaw nag, mais ñàkk fayda moom duma ko def.
Awa, doo mën a ragal, ndax xam nga lu tax? Damay bañ rek lu ñaaw. Teyit dangeen a bokk yéen ñaar lu kenn mënta séddoog moroomam.
Mënoo koo dagg jox ko, mu dagg jox la. Ngeen ñaan Yàlla am ay doom, te doom yi ni ngeen mel rek la seeni doom di mel. Ma dee ne boo bokkee nit jëkkër ngeen di wujjee say doom, seeni doom doo leen wutali noonu. Diggante doomi baay, ñaari doomi baay ci biir kër, seen ndeyee tax ñu dooni noonu. Ndax bu wujje wa rafet ñaawee, jëf ji day ñaaw. Su kujje rafetee, jëf ji day rafet, nekkin wi day rafet. Doo gis kenn ñun may ko doomi, jox ko doomi baay ba mu neex ko nanguwaat ko. May ko njëkke bokk ak nit benn baay, may ko njëkke ba mu neex ko nanguwaat ko. Lu ko waral? Nday jaay dem ba mu neex ko di def li ko neex ak di ñàkk wut lu rafet. Lu dul mbaax lu ne baax ko gën. Fatus doo moom du yow. Te yàgg naa laa wax ni la dukk gukk goo gis xel la waaye mere say waaja. Te wàcc naa la daan naa la wóoru di. Ku daan da ngay féete kaw. Man day dama lay wax te nga baal ma ci kàddu yi. Sima laana benn yoon laa lay laay tooy. Su ma xasee ba tooy boo amee ci man soxma rax ma bala maa woo ndax ma wooyee dootuma la amal njariñ. Damaa bëggoon rek nga gunge ko comme kër baayam a xewle ma nee naa ko ne sax mun la dee gërëm lu lay wax waa koñ bi nga yóbbu lu lay waxal daa laabir xol bi daa rafet lu mu dégg nettali ko. Xanaa lii lan lay waxal ma bëggoon nga tene ko ndax nit boo nekkee moom di nga am loo ko tene.
D'accord. Dégg naa li nga wax.
Boo ko toppee jomb rusul de.
Naam sax sukk moom du tere yóbbu say oom.
Kay.
Dinaa bàyyi lépp lu ma jàppoon. Te kenn waralu ko ko dul yow nag. Ndax nit ki boo amul loo ko rusee di nga am loo ko jombee.
Su loolu.
Amul benn problème. Bu bés baa ah ñu def ñu naan def rek ànd ak moom.
Dama laa bëgg xamal la bu bis baa sañseel ba jekk xam nga yow macha Allah tarkala sañse dalaa déggal ay ki mel ni balu pëgg gaay bu dajjeegul mu ron looy sol.
Bàyyi jàmbur nag bàyyi tooñ.
Gunge ko rek te Yàlla tax nit moom danga koy tenee ci dara lu baax lu ne baax ko gën baax jikko la mën jikko la lu ne jikkoy boppam la yor bàyyi ko Yàlla baax na.
Mais grand.
Waaw, ça va Assane.
Grand, ça va. Depuis démb maa ngi la bëggoon a woo. Vraiment maa ngi compatir quoi, maa ngi compatir si nouvelle bi ma dégg. Xam nga nit ñi fii rek nouvelle bu génnee day tasaaroo. Sa soxna si nga fase, mais grand fase nga soxna su baax. Vraiment man seen couple dama ko estimé woon. Kooku dama la ko yéene woon trop ah. Mais Fatou ku baax la, ku baax la ah. Nit ñi nag bon du ñu bàyyi ci weer ci benn fanam xam naa ne nag bon am na des détails yoo xam ne nit ñi duñ ko comprendre mais vraiment maa ngi compatir ah, maa ngi compatir bu baax a baax a baax a baax di la ci masawu ah. Dama la bëggoon woo sax mais man yu grave comme gis naa la naa la interpeller rek vraiment ah massa ah massa grand.
Assane yow da nga dëkk sama jabar. Ah
Non non.
Da ngeen mës a toog waxtaan, da nga mës a fréquenter sama kër.
Non mais nit ñi xam nga rek.
Waaw non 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 dama ne yow jugement yooyu yëpp nga fi def naan ku baax laak nii la demee nii la demee yow loo ci xam ñun xam nga yéen da ngeen a tardé ba pare bëgg a tardé nit ñi. Assane yow sa yoon nekkul ci sama takk jabar, sa yoon nekkul ci sama divorce, sa yoon nekkul ci leneen lu may def parce que wax naa la ko waxati la ko du ñu ay maas. Xam nga Assane yow lan nga war a bàyyi ak say moroom dëkk ci koñ chaque fois yéen a ngi squatté, yéen a ngi xool lan ngeen bëgg a wax, lan ngeen bëgg a gis, ce commérage là boobu ngeen di def da ngeen ko war a bàyyi bu ngeen bëggee avancer. Gis nga sama sëy sa yoon nekku ci, xamu leen lu ngeen jote sax, xamoo lu ma joteeg sama jabar, xamoo sunu situation fu mu toll donc yow lan nga ci ak lu si sa yoon ah. Mais quelque part je te comprends, je te comprends parce que yow au lieu sax ñu lay yedd yow dimbali la moo gën parce que tu as besoin d'aide parce que da nga xaw a.
Non grand xool.
Non non da nga xaw a dof.
Non déglu ma.
Non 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 non.
Non déglu ma grand.
Gis nga sa problème yii nga am daf la xaw a perturbé mais gis nga ni ngay soloo nii nag ba mu rafet Ça ne veut pas dire que ni tu es normal. Man, j'ai des amis yoo xamante ni nii ci lii la ñuy liggéey. Soo bëggee ma boole la ak ñoom, ñu waxtaan ak yow, ah, indiwaat la ba nga nekk nit, parce que loolu mooy seen métier.
Doo ma may ma wax. C'est-à-dire grand, man sëy yi nga war a arrêté. Man arrête bu ñu dajee nga may jéem a sermonné naan da nga may waar. Xoolal, man yi ngay wax nii waxuma ko. Bàyyil bu ñu dajee nga may jéem a wàññi. Man dama la doon wax nii rek. Man mais dëkk bi xam nañ lépp. Yow sa jabar moo la yoroon, yow da ngaa bàyyi sa loxo, bàyyi nga sa loxo. Ah, soxna si ñëpp xam nañ ni moo la yoroon, moo daan joxe dund, di la jëndal ay affaire ngay sol, mais bàyyi nga sa loxo. Loolu ñëpp xam nañ ko. Mais dafa jar nga taxaw fii? Man dama ñëwoon juste pour compatir ni xam, mais waroo fe taxaw naan ma ay da nga dof ak man. Kenn dama gis naan ma da nga dof. Man at bi ma juddoo dof juddoo ci.
Gis nga nag, man il faut que ma jël samay précaution, parce que am na loo xamante ni bëgguma ci woon a àgg, il faut que ma àgg ci pour aussi ma propre sécurité. Parce que yow chaque jour yaa ngi may interpeller ci mbedd mi, te chaque jour ak sa discours boo xamante ni bokkul. Léegi man ni may def moom mooy que Assane, gis nga, soo ma bàyyiwul te ma interpeller wala pour ma def leneen, dinaa porter plainte contre yow pour harcèlement. Est-ce que yaa ngi dégg ba li may wax?
Mais grand, harcèlement amu fi. Man les faits laa la wax rek. Ah, sa jabar moo la yor, nga bàyyi ko, bàyyi nga sa loxo. Mais demal police, demal police, amul benn problème, amul benn problème.
Mais mon vieux, mais ce gosse là c'est fini, ah. Kii il faut que ay mbokkam jóg ci, ah.
Tonton Gningue, dama bëggoon ñu waxtaan.
Ah bon?
Waaw.
Je t'écoute.
Tonton Gningue, man naka laa mën a ñëwee wax la ne la carrément sa pochette bu moo ko jël, nga dem ba ci moom ne ko man maa la ne moom moo jël sa portefeuille, te yow leer na la leeral Yàlla ni Ibou Laye daf ma waxoon ne ma carrément wax bu mu déggati mu jóge ci man sama sëy da ciy tas, nga dem sacrifier ma, te man je l'ai fait juste par gentillesse.
Non, non, tel n'est pas le cas. Demewul noonu de, demewul noonu. Bu laa dem attaqué muy kërëb kërëb, mais man ba tey tudduma sa tur de. Billahi, ba tey tudduma sa tur. Bu mi ngi nii, maa ngi dem song ko, attaqué ko, ba léegi sama xaalis mi ngi noonu. Xaalis bi ma Mor Gueye joxoon, ba léegi bu da koo coob, mi ngi nii, maa ngi nii.
Ah, léegi lan moo tax kon bu ñëw ne carrément man maa ko wax, parce que yow yaa ko wax?
Non, non, kon bu dalaa jaay xelu mag, dalaa jaay xelu mag, dalaa magu, mais Yàlla xam na ni tudduma sa tur.
De toute façon sacrifié nga ma, lii am am na ba pare, mais heureusement Yàlla suñu borom suturaal na ma ba ma génn ci jàmm ak salaam te aw ma benn problème. Waaye nag prochaine fois di nga bëgg a am ci man dara wala nga xam ci man dara te doo ko xam.
Demul noonu, bul gisee noonu, bul waxee noonu. Yow Fatou, yow man xam nga ni tu es ma fille, puis je t'adore vraiment. Bu daf la jaay xelu mag ne man maa ko, parce que xam na ni yow yaa ko gis, moo tax mu ñëw attaqué la, mais Yàlla xam na ni waxuma ko.
Si tel était le cas, ma nekk sa fille adorée, doo ma woon jël di ma teg ci banc de touche yi, di ma dugal ci ay loo xam ne kenn xamu ko. Donc nag alhamdulilah bi ma ci génnee ci jàmm ak salaam. De toute façon li am am na ba pare, jeex na. Loolu seen diggante la, man sama yoon nekku ci. Lenn nag moo ma fi indi: sama xaalis bi ma la lebaloon, les 200 000 francs, dama ñëw pour nga rendre ma ko, j'en ai besoin.
Fatou, Yàlla xam na ni demewul noonu quoi, sérieusement. Bu xaalis boobu mu toje noonu, mu sàcc noonu, dama jëloon décision fay la ci. Noonu la demee, dama jëloon décision fay. Muñal ma, moo kii am na lu ma war a yónnee, bu ma ko yónnee après ma décanté situation bi, amul problème Fatou, ma jox la.
Tonton Gningue, xaalis bu ñu jël bu ñu jëlul sama yoon nekku ci. Ce que j'ai à te dire moom mooy sama xaalis dama ñëwoon lebal la ko ci njekk ak sutura, fay ma ko ci njekk ak sutura, wala ma daagu ba ci taa Binta wax ko ko lépp éclaté.
Mu ne?
Sama xaalis.
Binta lan moo ci yoonam? Kii moom moo koy lebal, ñu ñaar la woon, te yow da nga maa waxoon ne ma xaalis bi soxla goo ko léegi. Affaire bii nag du ñëw tegu nii rek nga ñëw bëgg a ñëw attaqué ma nii, bëgg a dal sama kaw.
Boobaak léegi ñaata temps la? Du nee nga danga ko doon neexali jee sa ñaareel, mel ni yoroo fi aaw. Sama xaalis fay ma ko, un point un trait. Bugguma nag benn wax, soit nga jox ma ko, soit ma dem wax ko. Ñaari option nag nga am, à prendre ou à prendre.
Binta yoonam nekku ci. Am na xaalis boo xam ne Mor Gueye war na ma koo yónnee temps yi, bu ma ko joxee après ma décanté situation bi. Muñal ma, muñal ma Fatouche.
Yow ak Moget Seen ay joxante xaalis sama yoon. Sama xaalis moo ma ñor, moo ma intéressé. De toute façon, may naa la tuuti temps. 72 heures sax mayuma la ko. Lijjantil ma sama xaalis wala ma dem wax ko Taa Binta.
May ma tuuti rek.
C'est tout.
Tant demeewul noonu, demeewul noonu maa fii. Kii daf laa magu rek. Mais man xam nga ni doomu kii ba pare ma dem di la weejee nii comme ça. Mais dinaa ko gérer. Moo géej dina ma envoyé mandat bi, bu ko defee ma décanté incha Allah.
Assane. Jeune homme, looloo tax ma woo la fi. Comme daje naa ak yow nga wax ma sa version bopp. Toog naa ak sama jabar, expliqué na ma sa version moom it. Li ma wax ak li mu wax waroon na àndul. Voilà, mbir yi laa bëgg mu leer. Parce que ni ma tax ma bëgg mu leer mooy man damay kilifa ci dëkk bi. Kenn du ma yab. Keroog daje nañ, def naa ci yow enquête, def naa ci sama soxna enquête. Li nga wax ak li mu wax dafa am différence. Looloo tax ma woo la fii pour bëgg lépp leer. Nee nga 200 000 yi da nga ko koo lebal, ma yokku ko.
Yow wax yooyu nga may doy.
Eh, man da nga may déglu ah. Nee na 200 000 yi da nga ko koo may. Yow nga ne da nga ko koo lebal, ma yokku ko.
Mais dama ko koo lebal.
Da nga ko koo lebal.
Mais yow tamit.
Loolu tax ma woo la. Ah, Awa.
Non, non, defal ndànk, jarul ngay, mais jarul ngay woo Awa, lan la, lan ngay doy Awa? C'est-à-dire man affaire woote di teesante, di taaj, di tuumalante yooyu doxuma ci quoi, xam nga. Te voilà, jigéen dañ koy suturaal quoi. Bu ko woo, jarul nga koy woo. Man jàppal li ma la wax rek, jàppal ni dama ko lebal sama xaalis. Bon, léegi sax garaaw, léegi nañ bàyyi affaire boobu mu sedd, parce que ay 200 000 yooyu du tax, xam nga, voilà.
Eh, am ma fonto ah. Man du ma sa morom ah.
Non, Ibulaay, xool.
Eh, man du yaa may wax li may def laa wax. Yow nga ñëw taxaw wax fi li ngay wax, fen say fen ko da ngay fen. Wala nga bañ ma woo Awa mu ñëw nga leeral affaire Jaru ko mooy lan?
Mais jaru ko. Affaire 200 000 da koo jar, man jaru ko, may naa lu ëpp 200 000, mais mayuma ko ko, dama ko ko lebaloon. Mais comme yii mi ngi ciy am ay woote teesante mu ñëw, bu ñëwee fii tamit day weddi. Jaru ko, garaawul, nañ bàyyi mu sedd. Xoolal, nañ bàyyi mu sedd, amul problème. Garaawul, sama xaalis la, garaawul.
Xam nga lu ma lay conseillé? Lii nga nekkee du liggéey. Dama nga wut liggéey bu baax. Dem louer sa yére, ñëw sol ko, ñëw di taxaw ne maa moom lii.
Non, non, non.
Loolu amul. Da nga may déglu ah. Wala nga dem abbu oto jàmbur ne ko may ma dem fee pour 5 minutes rek nga jox ko neexal ko. Yooyu da ngeen koy bàyyi. Nit ki da ngay wane li nekk ci yow. Li nekk ci yow da nga koy wane. Parce que bu ngeen doxaanante ay fen dugg ci, buñ dee ba ci biir sëy ba fen yi day génnaat mu tas, day tas. Boo amul mel aw ma, mu xam ne amoo. Même boo amee sax xamal ko ne aw ma, mu jàpp ne amoo. Boo ñëwee lu fay fekk muy surprise. Mais tey ngeen di fen fen yoo xamante sama kër maa ngi 1 million te fekk ne wax dëgg Yàlla 150 francs moo ne sa poche.
Ibulaay, je t'en prie, arrête. Bu dee da nga ma woo fii pour di ma wax sa wax yi, affaire 200 000 nga ma doon wax, garaawul, léegi bàyyi naa mu sedd. Jël leen 200 000 yi, garaawul, wax ji yam fi.
Boo yow pour yow man xaw ma la. Téléphone ngay defar. Ay tactique ngay defar.
Non, man defaruma téléphone. Man librairie laa
Fekkuma la fe de, ah, librairie. Yow ñëw ma fii bi maquette fekk la nga toog ci table yi defar téléphone.
Ah, non, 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 da nga ma Non, non, da nga ma jaawale, du man.
Ay X-Max ak yooyu. Du yow.
Non, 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 man librairie laa yor.
Li ma lay conseillé daal lenn la. Sama soxna tey jii mooy mujj tey nga dugg ci kër gi. Bu dee dëj moo fi am mën nga ñëw, garaaw, mën nga ñëw jàlle si. Mais bu dee loolu bul dugg ci sa tegat sa tànk ci biir kër gi. Leer na wala leerul?
Amul problème.
Voilà, loolu laa am ci lu ma lay wax.
Kër gi moom, voilà. Et puis voilà, bon, fii.
Beneen bi ci topp mooy koñ bi, catu koñ bi, ba catu koñ bi bëggul ma la fee gis. Bu fi tegati sa tànk. Booy jaar fii dama nga wiiri na la
Non, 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 Ibulaay nag, arrête, koñ bi moomu loo ko ah. Eh.
Di nga génn koñ bi wala Waaw, dama ne da nga génn koñ
Non, defal ndànk. Non, defal ndànk, koñ bi garaawul. Man koñ bi dama fi doon jaar rek di dem ci sama chantier yi, mais am na beneen yoon bu gën a gaaw. Voilà, te koñ bi comme wóoratul, garaawul, fi dootuma fi jaarati quoi.
Tegal ci biti.